Teewlu rek.
Barkeb Cheikh Béthio, barkeb Cheikh Béthio, barkeb Cheikh Béthio. Sëriñ Saliou Mbacke, yàlla na yërmandeem yàgg saawaan ci ñun. Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Jërëjëfati Sëriñ Béthio, jërëjëfati Sëriñ Béthio, jërëjëfati Sëriñ Béthio. Ñuy bég lool di siyaar sunu sang yi fi teew lépp, di leen ziyaar, di fesal sunu mbég. Bég nanu, sagu nanu, ndax yàgg nañuy woowee jaayante, waaye tey jataay bi sagal sagal ngeen ñu ci lool. Yéen ñi sant Mbàkke ak ñi sant Fall, bég nanu lool. Ñoo ngi leen di dalal te di leen seereel sunu mbég, di bégaatit di teewaat fii ci ñaareelu édition jaayante bi, di présenté waat bilan financier bi, di tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim. Yàlla na sëriñ bi may ñu ñu yeggale ci alhamdulilahi rabil alamin. Jaa ngeen jëf. Kon nuñ ko xamee woon rek, tey dañ may tàmbali ci mot de remerciement, mooy programme bi. Gërëm nit ñi, ndax kat ba nu jógee ci jaayante bee ñu defoon 2021 bisub 17 avril boobaak léegi santuñu leen. Te kat ñun murit, ku nu xam xam ne dañuy cantaakoon, ku nu defal rek daan la sant. Bu nu jógee daanu lim liste participation yi. Bu nu paree ci liste participation yi, daanu ñëw ci bilan financier bi, tàmbali ko fi nu ko tàmbali woon ak ba fa nu yem. Daanu waxaatit lan la nu def ak critères yi nu bëgg di seetaat kër gi, action yi ñu ci def it daan leen ko wax. Bu nu paree nag daal di ko tëj. Kon ni ngeen ko xamee woon rek, le 17 avril bee ñu romb 2022, woote woon nañ fi jaayante. Jaayante boobu nag, wax dëgg Yàlla, weeru koor lañ ko woote woon. Biñ koy wootee sax day dañuy murit rek, te xam ni Sëriñ Touba moom ñun dañuy tàmbali rek muy yeggale. Ñu gëm ko lool tàmbali. Biñ ko tàmbalee bis boobee, biñ fiy jógee jëlee nañ fi 37 000 euros ci Belgique ak nu mu mel ak weeru koor ak bisub 17. Kon ñoo ngi gërëm communauté sénégalaise bi yépp, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew. Di gërëm it la famille Amar, gis nañ seen taxawaay bu baax bis boobu ban ko defee. Gis nañ ni it communauté yi fi nekk yépp. Kon nag buñ jógee foofu, damay ñëw ci liste participation yi, ndax kat daana ko sax xëy na ñi koy def bëgguñu ñu koy tudd, waaye nag comme ni ma koy waxee rek, ak cant lañ ci jublu, ak cant sant leen ci niñ ko defee. Ndax bi ñuy tàmbali bis bi, dañu ni woon dañuy tàmbali ci 100 euros, ci 50 euros par weer, ñu wuti 100 murit, 100 murit, di leen laaj 50 euros par weer. Biñ ko defee ci jaayante bu njëkk ba, murit yi ñëw lool. Ñu defaat ko ci bii sax ëpp nañ nag 100 murit, ëppoon nañ ko ci bindu bi. Ba tax na ni ñoo ngi jaajëfal liste bi may tàmbali, mooy ñi matal 500 euros yi ba romb ko. Kon ma koy tàmbali ci Mouhamed Fall, di ko jërëjëfal, di ci teg Ndiaga Diop, Ibrahima Niane, Moustapha Niang, Daouda Sarr, Khadim Ñong, Cheikh Dia, Thierno Gaye, Fallou Thiam, Serigne Modou Mbacké, Jee Astou Diop, Soxna Mati Diagne, Soxna Ma Anta Ndoy, Soxna Khoudia Fall, Soxna Ngone Gadiaga, Soxna Ndey Silla Mbacké, Soxna Mary Ndiaye, Soxna Astou Gueye, Ndey Soxna Ndey Sala Mbacké, Soxna Maam Jaara Wañ, Soxna Numbe Gadiaga, Soxna Timb Si, Serigne Moustapha Amar, Mouhamed Dosu, Serigne Abdou Ndiaye, sama mbokku cantaakoon bi, Pape Cheikh Ndiaye, entre Ndiaye entretien, di ci teg Daaru Diagne, Ahmadou Ba, Ndey Silla, Ibrahima Seck, Baare Wilane, sama jëwriñ, maa ngi koy siyaar bu wér, di ci teg Ngañ Diouf, Ngan Diouf, Michel Seck, Mandiaye Ndiaye borom cuisine, Alpha Ndiouk, Abdou Khadir Cissé, Mañang Cissé, jëwriñ Abbas Dieye, sëñ Fallou Jaxate mi nga xam si ni moom mooy suñu jàmbaar ji.
Moom danoo raw ba caravase ñu ñoo ngi lay siyaar bu wér Jaxate. Cheikh Gadiaga, Azal Sow, Zal Diouk, Fallou Diouf, Mamat Lo, Mamadou Lo, Adama Manka, Abdou Sow, Iliman Badji, Basir Kitan, Moussa Thiam, Moustapha Diakhaté, Serigne Gueye, Ibrahima Ndiaye, Khadim Fall, Mamor Fall, Serigne Modou Diop. Ñoo ngi gërëm ñi xam se ni it participé nañu, ñu koy tàmbalee ci Ndiaye Yacine, Assane Joxane, Jibi Diop, Bàcc Gueye, Martar Diop, Serigne Sarr, Soxna Awa Diop Gant, Soxna Awa Diop bu Bruges, Soukey Diagne, Awa Sarr, Mam Thioro Diop, Soxna Sagar, Ndey Silla, Ngone Sok, Ras Gueye, Bassirou Gaye, Ibou Diop, Alpha Ndiouk, maa ngi tuub, moom tamit matal na, Moustapha Diop bu wii, Fatima Ba, Mam Mbacke Diop, Zakaria Diop, Awa Diagne, Moussa Sambou, Serigne Djili Mbacke, Boussolo, Makhtar Sylla, Mouhamadou Dieng. Daana ko inscrit yi 170 lañu woon, waaye nag sunu jàmbaar yi participation bi ñoo ngi nekkoon ci 50 yoo xam si ni matal nañu ak 27 yoo xam jot nañ ci participation bi. Waaye nag lii kéemaan gi mooy dañuy delluwaat ci historique des comptes. Kéemaan gi li tax ñuy jaajëfal ñi nga xam si ni ci laa waroon tàmbali muy communauté réflexion bi, mooy kat muritu Belgique yàgg na ñuy bëgg am kër Serigne Touba, yàgg na lool. Ndax kat bu leen fàtte ni Serigne Mountakha dafa ñëwoon def jox ñu ci ndigal. Bi mu ñu ci joxee ndigal ba sëñ Mamor seet suñu en 2000, biñ ko waxee ni que am nañu ndigalu Serigne Mountakha di def këru islam, mu daal di génne 1000 euros ni xanaa ma barkeeloo ko ci. Boobee murid yi aalu ba nu aalee ñoom ñëpp génne ba mu yegg 16 800 euros. 16 800 euros yooyu moom la ni may tuddee les nouveaux dirigeants, mooy njiit yi, muy sëñ Modou Mbacke, maa ngi lay ziar Mbacke Balla, bi nga xam si ni ànd ak sama jëwriñ ju baax ji, jëwriñ Abbas, moom la ñu donnoon ci daayira bi. Biñ ko donnee ci daayira bi, ñu dem ba 2020 mbas mi ñëw, sëñ Fallou Diakhaté daal ni ñun de am nañu gàcce toog 20 ans mun ñu am kër Serigne Touba, waaye daa mel ni niñ koy defee defin bi daa jaarul xëy na yoon bi yoon. Est-ce que duñu jël juróomi nit ñu tëj leen, ñi nga xam se ñoom seen jàng ci loolu rek lay màjj, ñu dem saytu ñu kër Serigne Touba. Maam mbég lool sëñ Fallou nga boole ma ci, maa ngi sant di ko santee sëñ Béthio di la ci sant. Ñu ànd ko ak sëñ Modou Mbacké, ànd ko ak jëwriñ Abbas, ànd ko ak Serigne Moustapha Amar, ànd ko ak Serigne Ibrahima Seck, ànd ko ak Serigne Taïbou Bodian ak Serigne Sidat Camara. Ñooñee ñoo tàmbali ci 2021 tëju ni kat kër Serigne Touba gi day suñu yitte, te c'est un projet sur 4 ans. Balaay 4 ans yi di mat te nu bëgg am kër Serigne Touba. Waaye nag xam nga ñun cantaakon yi dañuy bëgg mu gaaw, ñun balaay 2 ans yi di mat la ñuy wax, dañuy day gaaw rek nay baax. Ba tax na ni bi ñu tegee ci comité de réflexion bi ci lañ jàpp ni dañuy jël 100 murit natt suñu bopp. Bu ñu jëlee 100 murit di leen laaj weer bu dekk 50 euros. Loolee moo indi woon lii ca première jaayante ba. Ñu toog 20 ans am 16 800 ci benn at. Sama murit yi waa Belgique ak ñooy jàmbaar, ñu defal ñu 59 312 euros. Moom laa présenté woon ci jaayante bee ñu génnoon en 2022. Bisub jaayante ba ñu jógee fi jëlee fi 37 000 euros. Ah, murid yi bindu lool, commencé yi cotiser waat. Ma ñëw ci màggal gee passé présenté woon bilan financier bi. Bii laa leen génneeloon état des comptes. Compte bi njëkk bi nag day sunu compte daara, xam nga compte fonctionnel la, moom day liggéey ci daara bi. Waaye compte kër Serigne Touba bi nga xam dañ ko bloqué keroog ba ma ñëwee bisub màggal, 100 629 moo fi nekkoon. Ñu ma santaat murid yi lool, ndax wax dëgg Yàlla doxul bi kat dafa mel dafa taxañu na lool ci 2 at. Waaye nag du ci yem, ndax kat ku xam murid xam Pastef, te kat kër goo xam si ni Serigne Mountakha moo joxe ndigal ñu taxawal ko. Loolu nag moom waruñu ko woon sax di jaayante ci 2 at ak ci 3 at, waroon na mat bu yàgg, waaye nag Yàlla nañ bokk ci ñi koy mottali. Ma ñëwaat tey di bég lool, di bég, di sant, ndax kat daa mel ni daaw dama toll woon ci 59 000 euros yoo xam ni 16 800 yu fi nelaw 20 ans mi ngi fi woon. Tey jii ma nekk ci 122 529. Waaw, su ma sañoon ni tàccu leen seen bopp, dama koy wax, waaye xam naa ni dara ji yomb jombuñu. Kon nag tey compte bi mi ngi ci 122 529. Objectif du jour, sunu objectif tey mooy génn fi ak 80 000 euros. Ndax kat di ngeen dégg jëwriñ Abbas léegi su ma ko joxee kàddu gi, mu xamal leen ni ah, am nañu ay kër, gis nañu ay kër, waaye nag malheureusement banque bi dafa changer ses critères. Ndax léegi boo nekkee association da ngay am 30 % d'apport personnel pour banque bi mën laa lebal. Bu nu yemee ci 30 % apport personnel bi it, banque bi day soxla un business plan. Business plan mooy yow kat li ma lay lebal nan nga koy fayee. Te kat pour nga ni banque bi business plan bii nii nga may lebal nii nga koy fayee, il faut que muy gis murid yi bindu di am pasteefu di joxe weer bu nekk. Mu ni ah, ñii kat at a ngi nii, 2 at a ngi nii, ñoo ngi nekk sur une constance, ñoo ngi nekk ci lu taxaw di dem. Ba tax na ni bindu bi ak joxe bi moom day baax lool. Waaye nag am na sax bu gën a gaaw. Bi gën a gaaw mooy ñu génn ci salle bi ak matal kër Serigne Touba gi. Lu mën a nekk la. Waaw, di santaat Serigne Béthio bu baax, sama sang bi. Maa ngi koy sant bu wér, di ko sant fii ak fa nu jëm. Jëriñ Abbas, jërëjëfati, ma bàyyi la nga yeggale, wax leen fu nu toll ak changement critères yi nu defoon. Jaa ngeen jëf,